Léegi nag ab
Cheikh Issa Sall.
Ngay ko muy jaaruwaale Diomaye.
Gaaruwaale Diomaye, baal naa la. Yow day sonal nga ma nag. Yow Abdou.
Oui, yow nga.
Cheikh Issa doon koo sonkorisé, loolu mooy dëgg. Xam nga tey lu tax sonkorisé boobu am? Dama leen di delloo 5 ans ci ginnaaw. Dafa amoon coow lu fi juddoon, nga gis journal yépp xëy bind audio divulgué: Cheikh Issa Sall a-t-il trahi Ousmane Sonko? Sénégal 7 que njëkkoon dugal, je me rappelle, 5 ans ci ginnaaw. Man dama leen di yóbbu ci ginnaaw laa wax de. 5 ans ci ginnaaw, Cheikh Issa Sall, audio divulgué: Cheikh Issa Sall a-t-il trahi Ousmane Sonko? Abdou, nga gis Facebook ñu naan Cheikh Issa li nga def warul. Nga gis waa Info 8, keneen ak keneen, ku nekk di taxaw naan Cheikh Issa Sall mi nga xamante ni moo doon ànd ak Ousmane Sonko. Ànd dafa amoon. Waxtaan wax dëgg sa la. Cheikh Issa Sall mi nga xamante ni dernièrement, octobre 2023 ba avril 2024, moom moo jiite woon Caisse des dépôts et consignation bi nga xamante ni tey Fadilou Keita moom la yore, Abdou Khadre. Moom mi di CDC, moom mii di Cheikh Issa mii dafa am fu mu jotoon nag jaar ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar dafa am fu ñu jotoon jaar, am fu ñu eggoon, Abdou Khadre, ci ànd politique. Xam nga, man d'accord naa ni politique mën na ñëw. Man ak Ndeye Astou mii, supposons ñu bokkoon ndey ak baay, bokk benn kër. Man moom mu ni moom Ousmane Sonko lay àndal, man ma ni Papa Djibril Fall lay àndal. Xam nga loolu taxul suñu diggante man ak moom yàqu, Abdou Khadre. Nga gis borom kër ak soxnaam, borom kër ni man Ousmane Sonko laay topp, soxna sa ni ko Barth laay topp. Wa yow APR par exemple, politique àgg na ci réew mi foo xamante ni sa yaay bi la jur day nekk APR, yow miy doom ji nga nekk juste Pastef. Est-ce que loolu dafa yàq ànd? Yàqul benn ànd. Mais Cheikh Issa Sall munoon na dem APR, munoon na dem feneen ak feneen, te du yàq daraam ca digganteem ak Ousmane Sonko.
Alors ñoom ñaar ay xarit lañu woon quoi.
Magistrat de formation, Abdou Khadre, magistrat de formation, nekk ancien membre de la Cour des comptes. Ba tey man maa ngi ci Cheikh Issa Sall, mu servir administration sénégalaise bi pendant 23 ans wala plus de 23 ans sax. Ñoom ñaar ñu bokk fa nu génne, fi nu génne fa la Bassirou génne, fa la Birame Souleye génne.
Mais ñaar nit bokk nañ ndey ak baay, jóge ci benn biir ba noppi jubawuñu.
Waaw, d'accord Abdou, déggoo ma de. Moo tax ma ni la politique mën nga ànd ak nit bokk ak gis-gis, waaye yéen Cheikh Issa dafa ndaw. Docteur Abdoulaye Niane, te kooku bis mu ne ma tudd ko. Docteur Abdoulaye Niane mi jiite Teranga Sénégal, mi nga xamante ni moom moo njëkk taxaw coalition Diomaye Président, signé ab lettre d'engagement. Mu ni lettre d'engagement de signé noonu di wane ni moom bokk na léegi ca Diomaye Président, yokk bokk na ca Diomaye Président. Mais kooku ak Ousmane Sonko fan la ñu jaarut? Ñoom ñaar dañoo bañ ba jot na TV bii, jot na coalition, ñoom ñëpp ñoom ñoo ko taxawandoo. Ñoom ñaar lan lañ waxoon ni docteur Abdoulaye Niane moom tamit dafa bàyyi Ousmane. Léegi docteur Abdoulaye Niane moom noonu bi ñuy jëlee nguur gi kenn déggatu ko, waaye bi Mimi Touré ak ñi mu àndal dee woote ci coalition Diomaye Président, kenn jiituwu ko fa. Léegi nag Abdou Khadre, d'accord, man démb ñaari aspect yi moo ma yitteel man ca xew ma: communication bi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko fa, communication bi nga xamante ni Cheikh Issa yëkkati na ko fa. Cheikh Issa moom moo taxaw ca waxukaay ba ni, parce que nag il est le premier ambassadeur de la ville de bu Mbour boobu, moom moo dalal, moom moo accueillir Ousmane Sonko. Xam nga tey jii nii démb dëgg la doon nañ dem yóbbu ji quittance ak yooyu, ñu bañal leen ko. Peut-être ay ordre wala war may administration la toppoon jamono jooju moom Cheikh Issa. Mais lenn loo xamante ni moom sénégalais yu bari duñ ko baaloon mooy dañu jàppoon ni parloowam moo ëppoon ci yooyu la jamono. Est-ce que c'était à lui de dire par exemple duma ko jël, donte ni nee nan ñoom ñi doon yóbbu affaire yi waxoon nañ ni validé nañ ko, waroon na ko jël, waroon na leen recevoir ni ñu ko doon sàkkoo, coow lu bëree bëri am, ñun ñu nekkoon fa di couvrir naaj bu tàng bu ne ca buntu caisse de dépôt et consignation, Abdou Khadre. Léegi loolu la sénégalais yi di fàttaliku tey naan àdduna dafa gudd tànk. Xam nga politique, Abdou, pour man c'est le dañ koy wax le pôle des éthiques, pôle des éthiques. Munoon ni yow da ngay woote homme de valeur, homme de principe, jiite ay mbooloo te duñu fekk ci yow ay jikko yu tedd munte ne. Léegi nag peut-être li am mooy kenn ku nekk sa jikko ngay defee politique, kenn ku nekk jikko bi nga yor.
Comportement bi nga yor, loolu ngay duggee ci politique. Politique soppiwul as gor, Abdou. Politique du ndox moo xamante ni, maanaam ndox la moo xam ne loxo ba nga ca dugal rek nga cay fekk. Sa loxo bu tilimee, nga dugal ko ci paanu ndox mu tilim nga yépp wàcc sa, waaye bu setee nga dugal ko ca ndox ma, du changer. Kenn ku nekk fii kuy def liggéey boo mën ci def, sa jikko nga koy defee. Léegi nag Cheikh Issa, Abdou, dañ koo sonkorisé. Sonkorisé kay weesuwul nga ñëw taxaw nga ni ñun waa ñi ngi lay nuyu, son excellence monsieur le premier ministre Ousmane la wax, eggaliwul Sonko bi. Xale yi commencé: "Mbuur, Sonko la ñu bëgg." Lii de la naan ko: "Mbuur, Sonko la ñu bëgg." Xale yi mayuñu ko mu daaneel. Léegi bi muy topp naan xale yi naan: "Mbuur, Sonko la ñu bëgg", di ko insister noonu. Après Ousmane moom mi ngi taxaw, xam nga muñam ba rek di muñ. Première rangée bi la Ousmane toog, deuxième rangée, troisième rangée ba la kilifa ya fa ne ñoo njëkk doon yëkkatiku ak di tàccu, di may xale yi doole. Xale yi nag jël seen temps ci Sonko gi la ñu bëgg ba pare. Xam nga Mbuur la Cheikh Issa dëkk, te Cheikh Issa moom mooy meeru Mbuur. Xale yi naan ko: "Mbuur, Sonko la ñu bëgg." Loolu bu dul sonkorisé, lan la? Day mel ni ba beneen leader taxawee ci koñam, ci koñam fii ci Dakar, maa moom Dakar, moomuma Dakar, xale yi génn ni ko: "Baobab, Sonko la ñu bëgg." Moo dañ ko sonkorisé, lu ñuy rafetal amu ci. Léegi nag moom itam mu jël ko philosophie, bàyyi xale yi "Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu bëgg", mu daal di continuer ca Sonkoom ba moom, ndax Ousmane la yemoon, continuer Sonko, daal di wax discours am. Abdou, ci discours bi, le premier magistrat bu Mbour waxal na waa Mbour, ndax waxtaan itam wax dëgg sa la. Te lu tax ma d'accord ci wax jooju mu wax, nee na Mbour dafa soxla hôpital bu niveau 3. Abdou, dañu am ay touristes yuy dem Mbour. Mënuñu Mbour ni mu mel, nga xamante ni moom mooy capitalu jigéen ci boppam. Léegi nit ñi dañuy dem Njagañaaw, dañuy dem Diouroup, Kër Martin, mais foofu noonu yëpp Mbour dafa nekk seen kaw, coiffé leen. Mbour bokk ci suñu ay sites yoo xamante ni ku am gan da nga naan ko ñu dem Mbour, yow ñu dem Petite Côte. Loolu ngay wax Somone fa la nekk, da ngay dem Petite Côte, yeneen ak yeneen. Léegi dayo boobu di nga ko am, nga yore ba tey hôpital boo xamante ni eggagul niveau 3, au moment où yeneen hôpital niveau 4 et plus mi ngi am ci réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba bii nekk Touba, nga xamante ni hôpital international la, ak yeneen ak yeneen. Léegi nag si la ko premier ministre moom itam tontu. Abdou, Sonko dafa mën tontu ndax day déglu. Sonko mu ni mu rassuré waat moom déjà, dafa rassuré askan bi nga yeewoo Mbuur ni lépp loo xamante ni gouvernement bi war na koo def, Abdou Khadir, ca Mbuur dina ko def. Parce que si la leen fàttali ni leen la construction de ce centre bi ñuy wax waxu Mbuur, mu ni traduit l'engagement des Émirats arabes unis à soutenir le renforcement du capital humain au Sénégal. Xam nga lu tax mu gën a accentuer wax ji ci loolu? Bu ko neexoon du choisir Mbour de. Bu ko neexoon ñu ni centre bi war naa mën a dem Kédougou, war naa mën a dem Sédhiou, war naa mën a dem feneen, mais dañ ko indi Mbour parce que dañu bëgg léegi ñuy gën a accentuer l'accent maintenant ci fa nga dëkk, nga tekkee fa. Les ISEP, institution supérieure d'enseignement professionnel, fa laa génnee. ISEP bu Thiès laa jàngee man. ISEP yi, Abdou Khadir, bi ñu koy teg, lan lañ doon wax? Gox bu nekk day am centre de formation bu méngoo ak la ngay jàng, doom ya jàngee fa, tekkee fa.
Discours aussi, le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi fàttali ni am na 40 projets yoo xam ne école de formation la yoo xam ne dafa ñeel les 46 départements.
Mais il le faut. Abdou.
Mais tamit ak fi ñu koy def, Abdou Khadre, c'est très important. Fi ñu koy sànni dafa sori.
Mais kaay nag, oui, ma bébé, Louga bi ñu fay tabax nouveau lycée bu Louga ba, dañ ko jël sànni ko ca aj. Xanaa xam nga lu tax ñu leen di génne ci dëkk bi?
Loolu moom dañ ko
Déjà ñan ñooy joxe suuf si? Mairie yi la. Mairie bi moom mooy jël suuf jox la. Xam nga Cheikh Issa Sall, li construction bi am dëgg la, Ousmane Sonko moo def les démarches. Le premier ministre, ay waay, gàcce ngaa la ma. Xam nga lu tax tey ma kontaan, ma sawar yàkkamti di wax ci mbirum construction bi Ousmane def? Ousmane dafa toog ci réew mi daal di ni soxlootuñ daraay kenn. Ñu ni mënul nekk, ñu ni ñun Sénégal dañuy torox, ñu ni erreur la Sénégalais yi def bi ñu falee Bassirou Diomaye. Ousmane Sonko ak Bassirou am ay problème plus de 6 mois, ñoom ñaar ñu am ko problème politique 6 mois. Sa premier ministre nga ànd ak moom, ngeen am plus de 6 mois problème, bloqué wul premier ministre, bloqué wul sa liggéey, yàkkalu la, yëkkati la. Ñoom buy wax ak yow, sénégalais yi, problème bi am na bu yàgg, ñun sénégalais yi waxuñu ci, ñun ñi ko xamoon waxuñu si, day asu waxu ci, waxuma ci, Abdou waxu ci. Plus de 6 mois laa leen wax, ñoom ñaar ñu ngi defante politique ba ni muy ba keroog le 8, keroog le 8 di passé, ba li ci am yëpp am si, sénégalais yi commencé di jot.
Ousmane Sonko bloqué wul liggéeyu Bassirou Diomaye. Cër xoolal waa ba pare, cër gi mu ko jox di ko gën a yokk, di ko yëkkati, nawloo ko. C'est Ousmane di Bassirou di génn ci dëkk yi di dem, ñu koy ñu naan président de la République du Sénégal, premier ministre am di doxal. Nga am ak nit, man de su ma amee ak yow problème nga xam ko. Moom de am naa ak moom problème, teewul mi ngi doxal di liggéey. Barki démb bi ma la bloqué, xam nga ni am nañ problème, teewul ñoom ñaar ma xam ne am nañ problème.
Voilà.
Waaye ñoom ñaar egguñu foofu, ñoom ñaar.
Déedéet, affaire état la.
Ñoom affaire état la, mooy maturité bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na ko, Abdou Khadre. Mooy wane ni kilifa la, il s'est dépassé li nga xam ne mooy les trucs de personne personnel. Bis bu toppoon, comme par exemple Ousmane bu matul woon li mu doon, Abdou, tey duñ fi toog di wax ni waa Émirats arabes démb ñoo ñëwal seen bopp, Abdou Khadre, ñu ni lii ñu def Mbuur lu ndaw kese la, parce que dañuy accompagner Sénégal pour lenn. Sénégal léegi dëkk boo dem am fa ay centre. Nee na ñoom seen jëmm, ñoom waa Émirats arabes, ñoom ñooy accompagner Sénégal pour Sénégal bi nga xamante ni dañ àdduna bi yëpp ñu ngi leen di teg bët, ñu jàppale ñu. Te nee nañ ba ci suñu or, Abdou Khadre, ba ci suñu gaz, Émirats arabes nee na ñoom lépp lu Sénégal di woote, ñoom dañ naan je suis là. Léegi yow Abdou, Ousmane moo mu def loolu, man de ku ma dig ndékki jox ma ko, ma ndékki ba suur. Abdou, boo ma nee xaaral añ bi, damay toog kaar ndax xam ne dinaa añ ba ma caat te ma naan si attaaya ak dessert. Léegi nag moo tax man ma am fierté tey mën a toog wax ci, ndax Émirats arabes ba mu commencé jëflanteeg Sénégal ak a yàgg, jamonoy Abdoulaye Wade la ba tey, mais réalisation yu concret mi ngi doog di am suñu digganteeg ñoom. Bu njëkkaan Turquie, dama koy wax ndax Turquie yi lu ñu doon jëflanteeg ñun, Abdou Khadre, napp ñu, nax ñu, même Émirats arabes. Waaye Ousmane bi mu ñëwee ni leen la woon woni na, on commençons par le commencement, da nga gis ne ay acte ngi am ci réew mi. Lii la ñuy xaar, lii dong la ñuy xaar. Coow li lu muy bëri bëri, rang yu jub, ku ne def la nga war a def, ñu wàccoog ñun. Léegi sénégalais yi nga xamante ni danoon xëddoon voté ci Abdou, wax buñ ko raay, gis nga ndey dajee am ñaar sénégalais yi nga xamante ni ay sympathisants lañ, ñàkkuñu ci ay mbokk. Du 80 personnes yii gaañu tey jii, amaana ji duñu ay mbokk, duñu ay doom. Am parallèlement ñoo xamante ni danoo am ay doom yu si ñàkk seen bakkan, ñoo xamante ni abadan daay man dootuñu amati doom. Ñii laago ci, ñii moom amee nañ ci sax dépression ba nii, ñii ñàkk ci liggéey. Kenn ku nekk ak la nga sa ñàkk, mais kenn ku nekk su ñoom koo tey jii koo ci gën a waxalal mu ni la li su démb doon tey ma defaat ko, ndax la taxoon ñoom ñuy xeex. Coow li li muy bëri bëri, ñu ngi ciy gis seen bopp. Nga ñëw ci nguur goo xamante ni da nga koo fekk au quatrième sous-sol. Lii ñuy waxal Ousmane, bu doon keneen na ko jëf, ñun dañuy, bu doon As moo ko def, Abdourahmane bu ko defoon, dañuy tegg tur Ousmane naan Abdourahmane bi mu fi nekkee premier ministre du Sénégal. Mais li ñuy wax ay jëf la, ay fee la yoo xamante ni yu palpable. Ñoo ñëw fekk fi pays wu quatrième sous-sol, fekk fi dette cachée, fekk fi économie bu ndërmeelu. Premier mois nga fay sa agent yëpp, fonctionnaire yëpp salaire. Tey jii Sénégal nee nañ képp ku fi fonctionnaire yokkal nañ la logement 100 000 francs. Ah, réew moomu doxul. Lan lañ bëgg ñu ni léegi ñu ni may ñun soxlootuñu dara, na raa yi jub rek. Léegi nag lii yëpp, ah ndey, comme ni nga koy waxee rek, xale paa ba nee na damay gaaruwaale Jomaay. Xanaa kon ma bàyyi gaaruwaale gi rek te koy wax muy dégg.
Ah, na la nga naan ko bu nee la weex nga ni ko tàll, bu nee la ñuul nga ni ko kukk. Génnal ci
Eh xaaral, paa bi, comme man gaaruwaaleetuma Jomaay, léegi dama koy wax muy dégg. Ma ni lenn la ñuy xaar nag ci suñu président de la République, justice bi, Abdou Khadre, nan naka baral ñun ñu xam fu ñu féete. Ah, ndax ñun tamit journalistes yi dañu tooñoon, dañoo bëgg ñu fay ñu ak ñeneen ak ñeneen.
Rapidement, il me reste deux points à traiter. Soyez indulgents avec le temps.